Yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة.
Bismillahi rahmaani rahimi. Ginnaaw ba nu santee Yàlla, julli si yonenteem bu sedd ba, Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, sant suñuy ñaari waajur, sant Serigne Touba Cheikhul Khadim, yaakaaru jaam ñi, tey di tuubal ñëpp rek, di wax ni seen émission Ëttu Daara yi tàmbali na tey. Ngeen di topp ci seen YouTube bi di Jant bi TV, di sargal bu baax suñu caméraman bi nga xam ne mooy Baye Cheikh Dieng, di nuyu bu baax mbokk julliteeg mbokk taalibe, rawatina waa personnel rajo bi, Ceeñeer FM, Lergui FM et Jant gi FM. Ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm. Tey nag mbokk yi, ñoo ngi fii ci jàkkay sëñ Mbaye Ndiaye, ci poste courant bu gàtt bi, ñëw nemmeeku sunu jëwrin, di sunu sëriñ, di sunu lépp, muy sëñ Abdou Diop mi nga xamante ne moom daara ji nga xamante ne moo nekk fii ci jàkkay sëñ Mbaye Ndiaye. Kon nag sëñ Abdou, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balaaq, di leen balaaq, di jiite ci nuyu bi ak siyaare bi Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbakke, xalifatul aam li tarixatil muridiya, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Waaye di jël nuyoo boobu ak siyaare bi di ko teg ci loxol sunu wasila Sëriñ Ahmadou Mbakke Mohamed ak mboolem njabootu Sëriñ Mbakke Mohamed gi yëpp. Di leen nuyu soxna May Galas ak ñi nga àndal yëpp, di nuyu ñu teew ci jotaay bi ñëpp ak mboolem ñu dégg suñu kàddu.
Jërëjëf sëñ Abdou. Tey bu ñu bëggoon a xam kan mooy sëñ Abdou Diop, sëñ Abdou Diop fan la gën a ganee àddina tamit, ndax mën ngeen ñu see ñëwal?
Waaw kay, jërëjëf soxna May. Sëñ Abdou de ab dong la rek buy wuyoo ci comme noonu nga ko waxee, sëñ Abdou Diop, di doomi sëñ Amdi Diop ibn sëñ Ousmane Diop Ndoni ak soxna Aminata Ngom bintu sëriñ Omar Ngom Mesre. Ma dëkk fii nag ci Touba Sorra, jàkkee sëriñ Bay Ndiaye, di jàngalekat bu alxuraan karim, yor ñaari daara fii ci ñuy wax ak yow ak daara ji fii ca sanc Tindo die ca dëkk bu ñuy wax Bala Fall. Comme noonu nga ko waxee nag, man maa ngi gane addina dëkk bu ñuy wax Ndoni. Ndoni nag sama dëkku maam la, ndax Cheikh Mamadou Moustapha al Karim moo ko saccaloon sama maam. Mu nekk ci diggante Taïf ak Sam Fall, 11 mois 1978 à Ndoni, foofu laa gane àddina.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Abdou. Ginnaaw ba nga ganee àddina foofu ci dëkk bu tedd boobu noonu, ñu di la laaj sëñ Abdou ba xam ndax ci dëkk boobu nga ganee àddina foofu nga jàngee alxuraan ba wàcc, wala dangaa demoon ci beneen daara di fa sàkku xam-xam?
Waaw kay, jërëjëf. Waaw, foofu laa ganee àddina, waaye nag man Tuubaa gii laa jàngee alxuraanu karim ci Daaru Xuddoos, fu ñuy wax Longoor, kër sëñ Moustapha Mbay Longoor, ci ku ñuy wax sëriñ Moustapha Sill Daaru Salaam Darma. Sëñ Moustapha Sill Daaru Salaam Darma nag, sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma moo ko yóbbu woon Darma muy jàngale alxuraan. Yàlla dogal nag ci ak mujjam nag moom fii ci Touba ci Daaru Xuddoos fi la mottali ab liggéeyam. Yàlla taw feexal ma nag ma bokk ci ñi mujj a yor. Xam naa jàppuma at ma ma demee ak sect, waaye daal xam naa 1992 daal ba 94, diggante boobu, ndax 1994 foofu la génne àddina. Bi mu génne àddina nag, ku ñuy wax Sëriñ Samba Ndiaye moo ma àggaleel sama àlluwa ba ma àgg, ba ma bind ab kaamil jébbal ko Sëriñ Mouhamed Mbacke Taïf. Lu jiitu loolu nag fekkoon na may jàng xam-xam ci biir daara ji, ku ñuy wax Sëriñ Mbay Buub, ñu tudd ko Baye Mbay Longoor, ak ku ñuy wax Sëriñ Ousmane Samb. Waaw, foofu noonu daal foofu laa jaar, fa laa sàkkoo xam-xam.
Macha Allah, jëwriñ Abdou, ñi lay laaj ndax fi nga doon sàkkoo xam-xam noonu, ndax foofu nga toog sàkk fa xam-xam ba ñu wàccee la, ber la, nga dem yor sa daara, wala dangaa jàng ba si digg bi ba mu leer na ne yow mii mokkal nga li ngay def, nga dem ber sa daara, wala sab sëriñ moo la wàccee ñaanal la soog laa ber sib daara?
Waaw kay, jërëjëf, ñu ngi rafetlu kàddu yi baax. Waaw, xam nga jàngale bi man damaa jàng ba ñu wàcce ma, ma am ndigalul sama wajur pour jàngale alxuraan. Ndax comme noonu ma la ko waxee, bi sëñ bi ma nekkee ci loxol sëñ Moustapha ba mu wàcc àddina, ba mu génn àddina, sëñ Samba Ndiaye moom moo ma àggaleel sama àlluwa ba ni ma bindee kaamil. Bi ma bindee kaamil nag ba ñëw ba jébbal ko samay wajur, continuer di jàng xam-xam, ci la ma sama wajur sant joxe ma ndigal may jàngale alxuraan. Lu jiitu loolu sax, xam nga mag ñi moom dañu daan xër lool ci bëgg lu baax. Jamono bi may bind kaamil rek mën naa ne ci laa amee ab donga, ndax bi ma ko waxee sama waajur, sama turandoo, daf ma yónnee ay xéewal yu bari, bég ci lool, wëlbatiku nag jël doomam jébbal ma ko, ne ma kii sa rakk la, dama bëgg muy toog fi yow di jàng alxuraan, nga di ko jàngal ba pare boo amee yitte yoo yónni mu doxal, boo dee yónnee muy nga yónni ko. Ñuy wax Cheikh Sène, moom laa jëkk a yor di ko jàngal fii, ndax man jamono yi bay bind kaamil sama sëriñ damaa joxoon ndigal ne ma comme seen kër kii na soriwul, mën nga faa nekk ngir nga gën a wéet. Nga xam ne damay daanaka li ëppoon ci sama njàng cate na, nga xam ne su ma ñëwee fii damay bind ba ngoon ma dem topp. Boobu nisif laa daan bind. Nisif bi bu ma ko bindee dama ko def lépp, dama koy suqi sàdd maas def lépp. Ci ginnaaw takkusaan ñu topp ko, nga xam ne def naa ko luy tolloog diirub 4 weer. Bu kaamil ba àgg, nga xool lañ ciy folli ñu folli ko ak lañ ci defaraat. Ci biir loolu nag maa ngi fa woon ak ab dongo ku ñuy wax Seex Seen, waaw, di ko jàngal alxuraan. Bu ma jàng xëyee jàng ba ngoon, ma dem yóbbu mbind mi ñu toppal ba ko, ma dellu si waat. Bi sama kaamil àggee nag, ma ci laa doog a ñibbisi nag, am ngërëmul wàcc ñibbisi. Bi ma ñëwee nag, sama wajur gën a feddali loola, fekk fi samay rakk yoo xam ne ñu ngi doon jàngi ci daara sëñ Abdou Boussa ak daara sëñ Maam Laay. Ñooñu ma jël leen nag àggale leen alxuraanu karim. Ci diir boobu nag laa nekk fii di jàngale ci samay rakk, xam nga muy gën di yokk, ñuy def ndànk-ndànk. Waaw, noonu la njàng mi commencé. Waaw, ci biñ jàngee ba ci ab diir sax, mel na ni bëggoon na ma seeti feneen foo xam ne sax dama fa doon jàngale wala yu demee noonu. Waaye sama wajur moom li ko gënal daal mooy ma toog fii di jàngale alxuraan. Waaw, wajur bu góor bi, sama baay sëñ Abdou Diop, sëñ Maodo Moussa lañ ko tuddee. Waaw, léegi nag loolu moo sabab nag ma toog continuer fii di fi jàngale alxuraan. Bu ma jàngalee ba ngoon takkusaan gi ñu dem jàngi xam-xam. Maa ngi nuyu bu baax sëñ Mbacke Lo ak ku ñuy wax sëñ Moussa Sylla mu ndaw. Daanañ ànd léeg-léeg di jàng ji xam-xam ci jumaa ji ca barabu Cheikh Mamadou Moustapha. Waaw, sëñ Moustapha mi ngi ma boole woon nag ku ñuy wax sëriñ Abdou Mbacke, jamono yi may wax mooy xalifa sëñ Cheikh Dar Rahman, moom moom daan jàngal xam-xam ak ku ñuy wax sëñ Cheikh Diop. Sëñ Cheikh moomu ak sëñ Mbacke Mbaye ñoo yor jàngum majaalis ma ca jumaa ji ca barabu Cheikh Mamadou Moustapha. Kon foofu laa jaar daal.
Macha Allah, sëñ Abdou, waaw, lu ñu jot a dégg moom fa tabarakallah am na solo. Léegi ñu lay laaj ci biir daara jooju, ndax sëñ Abdou mas ngaa jaar ci yelwaan comme ndongo yi ni ñuy demee di yelwaan, ak jamono jooju noonu ni nga daan dundee ci daara ji, ndax doonoon na comme maanaam tey booy sàkku xam-xam kenn ku ne xam na ni day tar, ndax loolu yow mas ngaa jaar ci tumaranke boobu noonu?
Waaw, xam nga daara moom tumuranke la baaxoo. Moo tax ñun jaar nañ ci ak tumuranke, ndax dañ daan yalwaani. Donte ne sëñ Moustapha it yàlla defaloon na ko tawfeex yoo xam ne ña fa féete woon nekk ay mbàkke mbàkke ak ña fa nekkoon ay mag, yàlla defoon na mu joxoon leen cër boo xam ne da leen daan yóbbaale ci seenub dund. Nga xam ne da leen daan toggaale luy tollu ñetti ndab yoo xam ne ñoom ñoo koy féetewoo, ñu sant mbàkke ak ñoo xam ne ñoo nekk mag duñu yelwaani. Waaye du tee nag ña ca des nag moom dañuy dem yelwaani di ñëw di jàng. Waaw, waaye dawuñu fay nag, dawuñu def dara, noonu lañ daan xëy dem yelwaani rek, yelwaani luñ dundee rek. Bu ko defee dellusiwaat ci daara ji. Wante teewul nag moom daara tumuranke la baaxoo, faaw nga jaar ci ay tumuranke. Waaw, moo tax jaar nañ ci ay tumuranke moom wax dëgg yàlla. Waaye nag lépp nag tawfeex la ak sant, ndax ak defar rek la. Waaw, tabarkalla.
Macha Allah, ku la gis ku ne rek xam ne daara dalaa defar ci yar geeg tey geeg dal geeg yërmande gi, macha Allah. Ñu lay laaj sëñ Abdou Diop, yow ban at nga njëkk a samp daara? Ban année la? Année bi nga xamante ne yaa ngi koy fàttaliku ne at bii moom nga njëkk a samp daara, am si ay donga di leen jàngal.
Waaw kay, jërëjëf. At moom 1999 jàpp leen 2000. Waaw, diggante boobu la sampee daara, ndax man bi may bind kaamil rek mën naa ne laa commencé am ab donga. Bi ma jébbalee sama kaamil it ba ñibbi si kër gi, dama continuer di jàngale kooko, fekk samay rakk nekk fi comme noonu ma la ko waxee ci biir waxtaan wi. Ma commencé foofu daal la sama njàngale commencé. Waaw, foofu la sama njàng commencé 1999 jàpp leen 2000. Diggante boobu laa commencé di jàngale alxuraan karim.
Jërëjëf sëñ Abdou. Ku xam daara yi tamit wax dëgg yàlla xam ne yor donga dafa metti, ndax ci biir daara ji parfois di nga ci am ay jafe-jafe yoo xamante ne day doon loo xam ne day metti ci sa côté wala déet?
Waaw kay, jërëjëf. Xam nga daara moom moo ay jafe-jafe ñoo ànd. Mën naa ne àddina sax ngay wax ne moo ay jafe-jafe ñoo ànd, wante nag jafe-jafe moom ñëwee rek da nga koy da moog liggéey bi daal ñooy ànd, ndax li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne xayrukum man ta'allama al-Qur'aan wa 'allamahu, ki gën ci yéen mooy kiy jàng alxuraan ba pare di ko jàngale. Su la yàlla taw feexee na nga nekk ci loo xam ne lu ñu gërëm la, maanaam jafe-jafe yooyu nekk ci biir, maanaam ab soññee lay doon ak loo xam te ne nii maanaam ci biir liggéey bi lay ànd. Waaye ku ne daara moom ne ay jafe-jafe moom faaw nga saa boo xëyee ak boo gontee di jàngoonte ak ay jafe-jafe yoo xam te ne nii, ndax gone ni mu baaxoo rek su fekkente ne da nga koo bëgg a jàngal, bëgg koo yar, te muy koo xam te ne nii maanaam ñaare li ci ëpp ci moom day nangoo topp bànneexam, kon faaw du ñàkk ngay ànd ak moom ay kay jafe-jafe. Waaw, yooyu lu mën a ñàkk moom.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Abdou. Ndax ci biir daara ji ba léegi sa dongo yi dina ci am ñoo xam ne dañuy jàng nga wàccee leen dem ber leen, ndax ba léegi yaa ngi ci loolu?
Waaw, am na koo xam ne jàng na fi ba wàcc ba ñibbi yoraat daara, ñuy wax Amdi Fall, mu dëkk Taïf. Moom fii la jàngee ci man ba bind kaamil, ñu yët ko sëñ Moustapha Mohamed, mu continuer di jàng xam-xam ba ni ma ko yeewee mu demaat ci ay bokkam, continuer waat liggéey bi, ubbi foofa daara, yor fa daara di fa continuer liggéey bi.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdou. Ba tey jii dañuy laaj ndax si sa biir daara ji dinañ faral di am at moo xam ne danga koy taxawal ne at mii damay def tarim alxuraan, wala yow loolu ba léegi commencé goo ko wala yaa ngi si?
Waaw, loolu dëgg la, xañ na nag loolu moom amagut. Li taxit mooy mun nun fu ñu yaroo rek, ku xam daaray Longoor xam ne yooyu moom ñoom daanaka baaxoowuñ di def yooyu. Moo tax ñun bu ñëwee rek dañoo continuer ci ñoom seen programme yi noonu. Xañ na nag jamono moom li sëñ Moussa Kay wax naan jara jamono day warangiku, ku war ci luy warangiku noo mën a def warangiku. Xañ na bu jamono laajee ñu def ko it, ndax jamono waaw des na ko def, ndax foofu la jamono toll léegi. Waaw, waaye defaguñ ko daal. Wante nag du ñàkk xañ na mën nañoo dem ba di ko def. Loola léegi sabab bi fi ñu ko jëlee mooy ñun fi ñu jàngee ba niñ mokkeloo ba bind kaamil ba jàng xam-xam yooyu yëpp mosuñu faa gis ñu organiser fa benn tari wala yi demee noonu. Waaw, jamono jëkk ja nag ak léegi nag bokkul, léegi jamono moo ko laaj moom. Xëy na comme jamono ko laaj nag du ñàkk buñ demee ba ca kanam danañ ko taxawal, te it mi ngi ci sunuy programme waaw.
Macha Allah sëñ Abdou, tey bu ñu la doon laaj sa digganteeg sëriñu daara yi, ndax yéen sëriñu daara yi yéen a ngi am kuréel goo xam ne di ngeen dem di jokkoo, di def ay réunion, di waxtaan si ni ngeen war a doxalee seen daara yi ak si ni ngeen war a yoree seen ndongo yi, ndax loolu yaa ngi ciy dox ay jéego si sa bokk sëriñu daara yi?
Waaw, ñu ngi ciy dox ay jéego bu baax a baax, ndax ñun mboolem seen daara yi dañoo lëkkaloo nekk benn, am benn dawra boo xam ne moo loo xam ne moo nu lëkkale daal ñu nekk benn, muy xaliyatu Daaru Nayim Tindodi. Mboolem li aju ci Daaru Nayim Tindodi ñu ñëpp ñu def chaque weer ñu daje ci benn kër ngir waxtaane fa liggéey bi. Sees bi di ak suñu jëwriñ mooy Serigne Cheikhouna Ndiaye Rachid. Bu dee jëwriñ ju mag nag, jëwriñ ju mag ji nag mooy Baye Xaali Jaxate. Waaw, Baye Xaali Jaxate, waaw. Moo tax kuréel yooyu ñu ngi ciy yëngutu di ci dox bu baax a baax, di ci ànd ak ñoom, ndax loolu xam nga mënut a ñàkk, ndax daa bokk ci li nga xam te ne nii mooy taaral liggéey bi.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdou. Ba léegi tey sëñ Abdou Diop, tey ñu lay laaj tey yor daara ak ni mu méttee nii, ndax man ci koñ bi laa dëkk ak yow, dinay gis fajar bu jot damay dégg ngay jàngal dongay di wax ca kaw. Ma lay laaj loolu coono boobu, ndax sëñ Abdou di nga am koo xamante ne dina nekk ci biir daara ji di la aw, ndax man damay gis fajar gi nii su ma ñëwee dama lay fekk, damay fekk nga tëj bunt bi jóg taxaw di jàngal dongo yi foo toll di dégg yow li ngay wax. Waaw, wax dëgg Yàlla nga jox alxuraan ak xam ba mu mat sëkk. Tey su la neexoon nga dem tëdd sa néeg bee ne sama yoon nekku ci, waaye man sama jëmi bopp man du ma wax lu ma gisul. Man maay seede gis ne fajar bu jot damay dégg ngay wër nii di jàngal xale yi ñuy wax ca kaw. Loolu sama nopp bi moo ma ko may. Ndax yow yaa ngi am koo xamante ne dina lay jàppale ci liggéey bi?
Ok, jërëjëf. Waaw, am na bu baax a baax ku may jàppale ci liggéey bi. Xam nga loolu nag moog liggéey bi ñoo ànd. Nga mbir moom li ci war mooy boo ci duggee rek nga jox ko àqam, jox ko pëstéefam bu mat sëkk. Ndax nekk googu nga ci nekk di soññ gone yi mooy tax ñu gën a góorgóorlu ci li ñuy jàng, mooy tax ñu xam li ñuy jàng. Waaw, moo tax chaque jour rek noonu laa koy àndee ak ñoom. Ci kaw loolu nag am na ñu ma ciy jàppale, ñuy wax maam Thierno Diakhaté mii, moom bokk na ci ñi ma ciy jàppale bu baax a baax ci liggéey bi, ndax moom maa ko jàngal ba mokkal alxuraan, walbatiku nag ñëwaat ci sama wet di ma jàppale ci daara ji, boole koog nag di jàng xam-xam. Ak ñeneen ñoo xam te ne nii nekk nañ ci biir, ñoo xam te ne nii jàng nañ ba seen alluwa xañ na léegi mu àgg, mokkal nañ wala seen alluwa cate na, ñooñu it danañ ma jàppale ci daara ji. Waaw, ku ne mi nekk sëñ Fallou Diop ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mokkal nañ, ak Ibra Ndiaye mi ngi jàng université, ñooñu ñu ngi fi ñoo xam ne dañuy jël ay dongo di may jàppale ci daara ji, ak ku mel ni sëñ Cheikh naa mi toog.
Macha Allah sëñ Abdou, wax dëgg Yàlla daara ji moom jox nga ko ak xam, ndax man dinaa koy gis lu bari yoon loo xamante ne yow si sa jëmmi bopp laay fekk fii ngay jàngal dongay. Wax dëgg Yàlla. Ba tey sëñ Abdou, ñi nga xamante ne yaa leen jàngal tey ba ñu wàcc ba dem, ndax ñooñu ñu ngi continuer di gëstu daara ji ba léegi?
Waaw, ñu ngi continuer di yittewoo daara ji bu baax a baax a baax ci li aju, donte ne it xëy na seen yéene nañ ko bëggee ameegul ne, waaye nag teewut am na ay kuréel yoo xamante ne nii sëñ Thierno mi moo leen jiite, sëñ Thierno Diagne mi moom moo leen jiite. Ñu def ay groupe yoo xam ne nii chaque jour ñu nga waxtaane loo xamante ni luy jëmee daara ji kanam la, di jël seenu ñaq di ma ko yónnee, di ci sonn lool. Waaw, chaque jour moom wax dëgg Yàlla ñu ngi jàpp ci daara ji bu baax a baax, ñu ngi may woo téléphone, ñu ngi nemmeeku, ñu ngi jël seen wërsëg yi di ko dugal ci daara ji. Waaw, loolu moom sëñ Thierno miy toog firnde la ci, ba ci koor gu jot sax maanaam dajale ci seen addiya yu bari andil ma ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, andil ma seen koor, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Macha Allah, loolu de moom wax dëgg Yàlla mbégte la, ndax sol nit xam-xam ba mu màgg dem di la fàttaliku, loolu mooy kóllëre. Waaw, murit da ngay am kóllëre, macha Allah. Ba tey sëñ Abdou, dama lay laaj ndax si biir daara ji tey maanaam dongo yi bu ñu wàccee ndax dañuy toogaat di sàkku xam-xam?
Waaw, dongo yi nag maanaam njàng xam-xam mi ñu ngi ko tër ci ku mokkal alxuraan rek, wala nga miin ba jàpp ne war ngaa mën a tàmbali jàng xam-xam. Waaw, foofu la ñuy commencé ak yow njàng xam-xam mi. Waaye diir bi nga nekkee nga xam ne da ngay doog a dugg, dañuy tëwoo nga mën alxuraan man gu rafet, mën a bind. Boo demee nag boo war a jàng xam-xam nag, ci la ñuy doog a teg la ci programme nga jàng xam-xam. Waaw, noonu lay demee, waaw.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Abdou. Tey buñ la doon laaj tey daara ji tey lan nga gënoon a yittewoo ci koo xamante ne tey mën na toog seetaan suñu site bi di Jant bi TV bëgg a def dara ci daara ji tey, bu doonoon tey loo xamante ne lu ñuy mën a wax la, ndax ci ay bassan lay doon wala ci ay moquette wala ci ay satalaak yooyu noonu, ba xam ndax yooyu daara ji yitteel na ko?
Waaw, daara ji yittewoo na ko lool, lu jëm ci wàllu ay basang, ay matelas, ay satala, xeet yi jëmee noonu, ak ba ci ata bool yi nga xamante ni sax moom la gone yi dem di yóbbu ji. Ndax xam nga koñ bi yaay daara yi jàpp nañ ci jàpp koo xam ne mboolem ñi ma dëkkal ci koñ bi bari na ci ñoo xam ne dañuy jël ay bool yoo xam te ni boo waxtu xéwlu jotee dañuy tibbal dongo yi, nga xam ne daanaka mën naa ne daara ji li muy bari bari luy tolloog juróomi nit wala nangam ay nit rek ñooy dem jëli bool. Bool yi ni muy demee mooy bu waxtu añ jotee dañ koy yóbbu ci kër yi, nees tuuti ñu dem jëliwaat ko, bu ñëwee dajale bool yooyu xéewal. Bokkut ak ñi nga xam ne nag dañ fa nekk internat féete fi. Waaw, waaye it yittewoo nañ ko. Barab bi ñu nekk it maanaam buñ sañoon danañ ko yaatal ba mu méngoog jamono, ba am ay makkaan ak yu demee noonu, ndax loolu daa bokk ci li nga xam te ne nii day taaral liggéey bi. Waaw, da yéwénal liggéey bi. Loolu da am nañ yéene ji pour yaatal barab bi ba nga xamante ne nii niñ ko bëggee danañ ko ne amee ba mu méngoog jamono. Waaw, loolu yéene jooju am nañ ko moom.
Ndax ba Tey ci biir daara ji, dongo yi ñu ngi def social.
Waaw.
Comme tey par exemple tey ñuy jàppalante ñoom i neen seeni biir ci wàllum social. Ndax loolu dongo yi ñu ngi koy taxawal?
Waaw, ñu ngi koy taxawal, ndax am nañ ab daayira boo xam te ni chaque àllarba ñu def ko fii ci daara ji. Nga xam ne képp koo xam ne ku ko soxla la ci ñoom ci seen biir, dañ fa yóbbu réunion bi waxtaane mbirum daara ji. Bu loolu jàllee it, ñooñu ma la wax ñi it ay kuréel lañ yoo xam te ne nii ñu ngi daje ñoom itam di def ay waxtaan, di def ay social ci biir daara ji. Waaw, loolu am na ci bu baax sax moom.
Ndeysaan, macha Allah, loolu de am na solo. Kon nag mbokk yi, ba léegi yéen a ngi wéy di ñu topp ci seen site internet bi di Jant bi TV. Tey nag ñu ñëwoon nemmeeku sunu sëriñ bu baax bi muy sëñ Abdou Diop, ne woon fii ci biir daaraam ji. Comme ni ñu ko waxee rek, képp koo xamante ne am nga lenn loo xam ne bëgg nga koo def ci biir daara, ndax tey liggéeyal daara mooy liggéeyal Yàlla, liggéeyal Yàlla mooy liggéeyal yonent bi, liggéeyal yonent bi mooy liggéeyal Cheikhul Khadim. Waaw, kon nag ne si ñëpp def seenu doole, def si seenu barke. Képp koo xamante ne bëgg nga liggéey, daara yaa ngi nii. Man nag sëriñu daara yi sama xarit ak donga daara yi, moo tax seen yitte mooy sama yitte. Waaw, kon nag ni si ñëpp jàpp. Képp koo xam ne yaa ngi suivre site bii, ñu ngi lay sàkku nga ñëw def fi sa ñaq, def fi sa doole, ndax fii lu fi waay joxe rek sëñ Abdou da koy defaat ci daara ji. Soxlawul dara, daara ji rek moo ko yitteel, wax dëgg Yàlla. Ba kon nag ñu jox sëñ Thierno kàddu gi, moom mi nga xamante ne moom mooy jëwriñ ji fii, nga xamante ne moom dinañu mën a ñëwal ci sëñ Abdou, sa digganteeg sëñ Abdou ak numéro yi nga xamante ne dinañ ko yittewoo pour ku soxla bokk ci daara ji, wala ku bëgg sa doom ñëw tàbbi ci daara ji, wala ku bëgg indi sa addiya ci daara ji.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di bég bu baax a baax a baax ci émission bii nii ñuy amal ci daara Serigne Abdou Diop ji. Di ci sant bu baax, di ci gërëm soxna si nga xam ne ni moom moo koy def ak suñu xarit bi mu àndal muy Baye Cheikh. Ñi ngi ciy bég lool, di la xamal ne lii nga def tamit ñun nga ko defal, ndax yaakaar naa suñ ko amoon comme nii nga ko amee, bala nga ko def sax ñun ñoo koy njëkk a def. Waaw, sëñ Abdou nag boo ñu ci laajee dinañ sawar ci wax ci lool, wax dëgg Yàlla, parce que ñun suñ lépp fii lañ ko defee, ba niñ nekkee xale bu ndaw ba niñ tollee nii ñu toll, suñ carrière bépp fii lañ ko def. Kon boo ñu laajee ci moom rek dinañ ci mën a wax, parce que dund nañoo ak moom lépp. Waaw, duñu nañoo ak moom lépp fii bi muy doon ay seng nii ñu koy wërale ay seng, ñun boobu ñu ngi fi woon. Suñ borom di def di def di def ba mu mel nii tey, ñu ngi koy sante bu baax ba suñ borom def màkkaan bi ak beneen bi nekk baala. Ñi ñaan mu nekk ay daara yu baree baree bare, barkeb Serigne Saliou Mbacké. Comme li nga doon laaj rek, comme képp koo xam ne nii gis nga liggéey bi tamit, nga bëgg sa doom ñëw ci daara ji, numéro yi mooy numéro suñu Abdou mooy 76 617 89 94. Beneen numéro bi mooy 77 610 27 53.
Man maa ngi tudd Sëñ Cheikhouna Diouf. Maa ngi ñëw ci daara ji yaakaar naa atum ay 2009 wala 2008. Boobu ba tey maa ngi fi ànd ak Sëñ Abdou. Kon lépp loo xam ne nekk na ci man rek wala ma xam ko rek, lépp ci Sëñ Abdou mii la jógee ba fii ma toll tey. Su ma nee su ma xamee dara ci àdduna ak lu mën doon rek, Sëñ Abdou la, ndax ba may ñëw fii man daanaka xaw ma woon dara, xale bu ndaw la, bu ndaw la laa doon. Te léegi maa ngi nii, kenn gënumaa xam. Jàng na ba ma wàcce, ba ma mokkal alxuraan, ma dugal ma fii fi ñuy jàngee xam-xam bu baax. Ba maa ngi nii, alhamdulilah, lépp lu waaye war a xam ci diinam rek xam naa ko. Kon Sëñ Abdou amuñu fayam. Suñ ko doon ji ma fay sax amuñu fayam, ndax lim ñu ji mën ñoo fexe ba fayaat ko. Di ko ñaanal suñu borom kay mu yàggal ko fi, yàggal suñu kanam ba fekkee suñu njariñ ñun ñëpp. Ñu dem ba taxawal ko ay daara yoo xam ne ñun jëm bopp ñoo koy taxawal, ndax Sëñ Abdou mérité na lu ëpp lool, ndax lim jàngal ci ay xale ak lim génn ci ay xale bari na lool. Suñ toogoon di ko lim fii
du jeex.
Du jeex, ndax nit ku baax moom suy def du xaar Yàlla, du xaar keneen, day def ngir Yàlla. Sëñ Abdou nag noonu la nekkee ci àdduna bi. Bokk na ci ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa su ñëwaatoon du rus ci ñoom, ndax si dëkk bi lim fi bëggoon moom kese la ko Sëñ Abdou di defar. Ndax Sëñ Tuubaa waxoon na wàcc xalu dax ban maskana ta'allumi wa mawdiha fikratu wa tafahum. Sama dëkk bi dama ko bëgg a def dëkku jàng xam-xam ak dëkku yar ak dëkku lépp. Te Sëñ Abdou ci yoon woowu la nekk. Kon suñ doon wax bokk na ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa gërëm na leen, duñ ko ci génn mi, ndax li sëñ bëgg ci dëkkam bi kese moom la ciy def. Ñun ñu ngi nii di wax waaye mënuñoo wax sax, ndax li nga xam ne moom ñu ji daf sedd suñu xol, ndax lim ñu defal dafa rëy lool.
Mënuñoo toog di ko wax. Bari na bari goo xam ne suñ ko doon wax duñ fi jug. Li ñu koy ñaanal daal mooy Yàlla suñu borom guddal fanam ba taxawal ko ay daar yu baree bari bari, nga xam ne ñun ñëpp dana fekk suñ njëriñ. Lépp loo xam ne mën nañ ko rek si ñu def ko, dox ko, jëf ko ngir defal ko Sëñ Abdou mi.
Kon daal kàddu yu mujj yi mooy kàddu yu sant rek, di leen sant yéen ñii te wax di Yàlla, comme ni ko sëñ Cheikh waxee, sëñ Cheikh naa Diouf waxee, li ngeen def day lu am solo te liggéeyal Yàlla la. Waaw, kon ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom gën leen cee kattanal ba yéen ji ngeen ci am ngeen am ci lu kawe njort ci barke sëñ Touba. Jërëjëf soxna May, jërëjëf Baye Cheikh. Fii ñu nekk nii mooy Touba Balo Fall, mooy ñaareelu daara ji. Gis ngeen ni ngeen ko gisee nii, muy tout tànk yi fi nekk ak bokki soxna yëpp ñoo fi nekk di fi sàkku si xam-xam. Ñu ci bari ñenn ñi dëkk Balo Fall, ñi ci des dëkk fii ci koñ bi, nga xam ne saa bu ñu xëyee dañuy ñëw fii di fi sàkkoo si xam-xam. Teg fi jëwriñ yi sëñ Masek ak maam Thierno, ànd kook ñoom nag liggéey bi, di fi ñëw di fi saytu liggéey bi. Di sant bu baax nag sëriñ Aliou Fall mi nga xam ne moo nu jox barab bii ngir ñu liggéey fi Yàlla, waaye liggéey fi sëriñ bi ci alxuraanul karim. Donc koy sant sun borom dolli ko yërmande ak njéggal, di sant njaboot gi fi nekk ak waa koñ bi yëpp. Lii lépp li tax ñu def ko mooy ngir gën a yaatal liggéey sëriñ bi rek. Waaw, moo tax lii ci lenn la ci daara yi nga xam te ne nii moom lañ taxawal fii ngir gën fee ñoŋal liggéeyal sëriñ. Waaw, daara ji nag xam naa 2021 jàpp 2022, diggante boobu xam naa moom laa ko sañ, bu ko sañcee yëgut, xam naa daal ci ay 2 at ci lay toll jàpp ñett. Waaw, 2 at jàpp ñett, xam naa daal foofu lay war a toll, 2 at daal. Waaw, xam nga daara moom li mu baaxoo mooy wéet ci ngay gën a mën a def ci gone yi xam-xam, ci ngay gën a mën a def ci ñoom alxuraan. Loolu moo waral nag ñu soxla ñu ñëw fii ngir gën fee mën a ñoŋal liggéey bi. Fekk ñoom it ñoom yitte woon nañ lu mel noonu, moo taxoon ñu joxoon ma pàkk bi, moo ñëw fi nag ci 2021 wala 2022 daal ngir yaatal fa liggéey bi, ànd ko ñoom yor seen njaboot, ñoom it ñu jàpp ci daara ji. Waaw, di fi liggéeyal Yàlla, di fi liggéeyal sëriñ bi ci alxuraanu karim. Waaw, xam nga fii moom booy xool parcelles yi dafa yaatu macha Allah, ndax booy xool toll na ci ñeenti parcelles. Beneen bi ci des nga gis fa jàkka ji nekk, chef de quartier bi ki ñuy wax Malay moom ko jox pour ñu def fi jàkka, di fi taxawal néegub Yàlla. Bu ko defee ñi dëkkandoo yeeg ñi fi aju ñëpp di fi joxe waxtu yi, ñu teg ko sama loxo, ñu di ko doxal. Di ci sant bu baax Malay, ndax waa koñ bi teewoo nañ ko lool, te xam nga loolu day lu jaadu, ndax ay jullit fu ñu daje rek war nañoo am néegub Yàlla boo xamante ni dañ fay daje dafa joxe seeni farata, dafa taxawal lislaam. Moo taxoon ñu joxunu jàkka jooju, ñu ànd ko waa koñ bi nag, macha Allah, gis nga ko noonu, ñu defar ko, ñu teg ko sama loxo, ñu koy sant bu baax a baax. Waaye fii moom yaatu na yaatu goo xam ne daal mas na fee liggéeyal Yàlla daal, mas na fee liggéeyal Yàlla, liggéeyal fi sëriñ bi. Waaw, ndax toll na ci ñeenti pàkk yoo xamante ni pàkk bi ju nekk moom laa jagleel daara ji. Moo tax bi ma jógee rek dama fas yéene liggéeyal daara ji mu nekk lu mucc ayib loo xam ne ku fi ñëw da nga xam ne daara ji dañ ko liggéey liggéey boo xam ne dana méngoo ak jamono. Waaw, ne yeneen ci sax defaguma fi dara, waaye nag daara ji alxuraan yi nga xam te ni fi la ñuy jàng alxuraan moom laa xinte woo moom mu ñu defaroo ba méngoo ak jamono. Waaw, ba ku fi ñëw da nga xam ne daara ji kat daara ju mucc ayib la. Fii daal xam naa li ñu fi gën a yittewoo mooy ay barab yoo xamante ne nii ay nekkuwaay, ay néeg, dem nekk ay mbaar yu gën a yaatu, ndax mbaar mi fi lañ nekk di fi jàng alxuraan, te boo gisee la mi ngi bëgg a xat. Waaw, buñ sañoon danañ ko gën a yaatal ba mu gën a méngoo ak jamono. Néeg bee nga gis it fa la tuut tànk yi, muy néeg seng bee nga gis fa la tuut tànk yi fi nekk féetewoo di fa fanaan. Waaw, waaye xam nga ab sanc moom faaw noonu la baaxoo, ndax ay ñàkk ndox ak yeneen ak yeneen yu bëree bëri, donte na xañ na ñàkk ndox xam ne ni xaw naa daj, waaye loolu sax ñun bi ñu fi ñëw mu ñu mësuñoo manqué ndox, waaye jamono ji moom ñu ngi jànkoonteeg ay root ak, waaye nag waa dëkk bi moom jàpp nañ ci bu baax a baax, comme nam demee ci Touba programme boobu daanaka moo nekk fii, ndax ñoom itam yittewoo nañ lu baax, yittewoo nañ daara ji, ba tax na ñu ngi jël ay ndey daara yoo xamante ni ñu ngi leen di tibbal ay bool, nga xam ne gone yi fi nekk saa bu waxtu añ jotee dañuy dem jëli seeni añ. Waaw, dañuy dem jël seeni añ, bu ko defee ñu tibbal leen ay añ. Bu ko defee waxtu reer wi nag, comme fii daa xaw a nekk ab àll ak waxtu ndékki wi, loolu moom man maa leen koy fàggul moom ci sama wërsëgu bopp, ànd koog ñoom.
Bu dee ci wàllu añ beeg yooyu moom, mbokki taalibe bi ak bokk koñ bi, waa dëkk bi ñoo ma ci jàppale, di ma ci dimbali, nga xam ne ñoom ñoo leen tibbal ay bool. Su ko defee bu ñëwee nag, waxtu reer weeg waxtu ndékk wi la ci aju, comme fii xañ na demeegul noonu, doo leen mën a bàyyi ñuy dem ak yi, donte ne sax donga lool loolu la baaxoon, ndax mook liggéey bi ñoo ànd, wante it jamono day dox, moo tax daal man maa leen di fàggu loolu. Xam nga loolu wax naa la ko ci sama biir wax, nee naa la man ñun dañoo ndigal la loo xam ne ni dafa jóge ci Cheikh Mamadou Moustapha, mu joxoon sunu maam dëkk bu ñuy wax Ndoni, mu gor ko nekk fa, muy fa ab sëñ daara bu ñuy wax sëñ Mor Silla, mu dëkkoon Taïba di fa jàngale alxuraanu karim. Yàlla dogal nag ñu baree bari watoo fa alxuraan, binde fa ay kaamil. Yàlla dogal ma bokk ci ak njabootam. Sama waajur xamal ma ne lii kat da doon bëgg-bëggu baayam ak ndigal loo xamante ni baayam joxoon na ko ko, Yàlla dogalu ko ci moom. Comme Yàlla ci man la ko jaarale nag, loolee moom mu di ma ci soññ, ba taxoon na nag ma am yëg-yëg boobu ak nësër boo xamante ni daal fas yéene naa na ko maamee daan doxee, bu ma fa mënta àggit danaa ci jëm a góorgóorlu. Moo taxoon ma am yitte nag, comme lee ndigal la loo xam ne sama waajur moom moo ma ko déggaloon, ma ànd ci ak moom ba noppee koo gis. Léegi nag lii moom sama jëf bopp loo xam ne man maa ko taxawal fii ngir gën a yaatal liggéey bi, ba nga xam ne ëllëg bu ma ko fekkoon ne na xam ne lii ñu ko lii ma bàyyi woon kat bay na def naa sama kéemtalaay kàttan.
Asalaamaaleykum yéen waa Darou Khoudoss, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, te di leen ñaanal nag lépp li ngeen di dox ci yoon wi, Yàlla na ko suñu Borom yeggale. Ah, jëmm ji ngeen fekk si ci kër gi nag, daaraam ji tax ngeen jóg, Yàlla nañ ci Seex Moustapha jàppale ba mu am ci lu kawe njortam, ak yéen ñi nga xam ne yéen a ko dox. Li alxuraan di woote nag ak daara ba tax ngeen jógee jéggi yoon dëkk kub dëkk ñëw ba fii, te dëkk bi lépp di benn dëkk, ngeen di ko ñëw ci ngir jëmmi sëñ Abdou Diop mii, Yàlla na ngeen ci am lu kawe seen njort. Ah, sun Borom mi fay nag, Yàlla na leen fay, ndax sëñ Abdou mii de lépp lu ko waay defal, ah, wëccoo ko, ndax alxuraan rek la am. Ndax këram gii de nii ngeen ko fekk mu mel ak dongaam yii, bu doon tey koo xam ne ki mbirum adduna la bëgg, di ngeen fekk mu raw nii. Waaye nag dara ñuru ko lu dul alxuraan rek a ko ñor. Yar na ay dongaam, yaru na, yar na ay dongaam. Ab taalibe Seex Moustapha la nag bu mat sëkk. Daaraam ji nag kere bi mu koy ñaan ki nga xam ne moo ko doon joxe, lam ko njëkk a wax, daara laa bëgg. Mu ne ko bu dee da ngaa bëgg a dëkk, da ngay dëkk ba noppi ma door laa may daara. Ndax dafa bari ñoo xam ne ñi dañ daan langale ci dëkk bi. Langale boobee nag li nga xam ne moom la baatub sëñ Seex mooy nekk fi, ndax sëñ Seex rek lan am. Sëñ Seex moom fii fépp fu ñu fi joxe sëñ Seex a ko tax ñu joxe ko. Bi mu ko waxee nag, mu ne ko man day daara laa bëgg, bëgg naa daara, bëgg naa jumaa. Mu ne ko jumaa ji day da nga ko mën a am, ndax nun itam nituk lislaam lan, alxuraan rek lan a xam. Ah, kon nag ni nga ko bëggee da nga ko ne amee. Sëñ Abdou Kéré ba muy ñëw fii bett nañu bari, ndax defe nañ ne woon boobu du jógee fee ñëw fii, waaye bi mu ñëwee fii ba nag déplacé wut fenn, xanaa yëkkati daaraam ji di ci jàngale te di ci yare te di ci yaroo. Nun ñi nga xam ne day samay gone jëkkëri fee jaar day sant naa ko lool ba ci kanam Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Daaraam ji nag képp ku ko jàppale, jàppale woo ko moom, yow sa jëmm nga jàppale.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.